على نبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتحك ما يسره بلا.
Cuun yàlla na fi yàgg lool te wér, moom ñaari bunta bi, soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Waa ñun dey soxna seenu yabaloon ci xéewalam yi nga xamante ni mooy bis bi, muy bisu 17 avril, muy bis bi nga xamante ni mooy daje ba Cheikh Béthio daje woon ak sangam ba muy Serigne Saliou Mbacké. Bisam boobu nag Cheikh bi dafa bëgg ni bis bu jotatee fu waay ne yëg xéewal yi, xam leen ne mi ngi sant Serigne Saliou Mbacké ci daje gam daje woon ak moom. Moo tax bisu tey bii bi mu delsee, soxna Ayda mii mu fi bàyyi ni ko yaay man maay yow, yaay sama jëmm. Taxawaay ba Cheikh Béthio taxawoon moom la taxaw, waaye jamono daa am melo ak mbas mi dugg ci réew mi tax wootewul ndaje.
صلاة ذي
Mu ni comme wootewul ndaje nag te ak cant weesuwul togg sa ñam yu neex te bari te di ko joxe te bañ ci am xeej ak seen, ba tax na looloo waral mu daan ñuy yebal lii nii ceebi ndawal la, lii ay fruits la ak i naan, lii ay barquette la yu mu def ndawal ak mburu ak soos. Yërmandeem nag tax na ci boppam sañoon na bu sañoon fu waay ne dana la fa fekk ci bisub tey bii jox la ay xéewal, waaye nag suñ borom a dogal mu demee nii. Ba taxoon na ñam yim togg bari na, yii da ko yóbbu ci prison yi, yii mu yóbbu ko ci hôpital yi. Tey jii ñu ngi fii ci hôpitalum ndaje bi, ñu ngi fekk suñ jëwriñ bi moo fi nekk muy Ousseynou, moo ne ci hôpital bi ak soxna si ak kilifa gii, ñoom lañ fi fekk. Soxna si daal mi ngi leen di xamal ni mu gudd ak mu gàtt, li waroon sëñ Béthio nga xamante ne dara taxu koo jóg lu dul sant Serigne Saliou, ca foofa la teg tànkam, newul ci lu dul ndigalul Serigne Béthio. Looloo waral xéewal yii moo leen koy jox di ànd ak yéen cantuk Serigne Saliou bi te di ko xeeb. Àddina sëpp nag mi ngi leen di seereel ni na ko ñëpp santale Serigne Saliou Mbacké ci bis bi, ndax muy man ak moom ak kum manti doon lu am ci bis bi la bawoo. Ba tax na ñi ngi ñaan moom soxna Aïda Saliou ak rakkam yi, ñi ngi ñaan yàlla na ko Serigne Touba teg loxo, yàlla na ko Serigne Touba teg loxo, yàlla na ko Serigne Touba musal ci cat ak seytaane ak pexem noonu, yàlla na ko Serigne Touba làq fu yàgg yëgul ci barkeb Serigne Saliou. Te ñu ñaan nag ñaan ma te ñàkk, waaye sangam ba day mën na kanamam man ginnaaw muy Cheikh Béthio. Jërëjëf ci Serigne Saliou Mbacké, jërëjëf.
Man Ousseynou Gueye laa tudd, maay infirmier chef de poste poste de santé Médine. Te umpale woon leen ne loxoom musul jóg fii. Tey bi ñu tàmbali bâtiment bi, joxoon nañu ay koppar yu takku, joxoon ndigal tamit que taalibe yi nañuy ñëw di fajoo fii, ñaanal ñu. Moo tax tey fi ñu yem ak fi ñu yem, kon am na lum fi lii. Léegi nag soxna si lii mu def nii vraiment dañ koy rafetlu, am ci mbégte loolu, parce que jëfu ndimbal dëgg la. Tey li ñu baax ñi doon wax rek, joxe ñam dafa féete kaw. Kon lii buñ ko andee ci weeru koor bi, ci bés bii nga xam ne day santale sa si feddali ci bésu bi muy sëriñ Cheikh bi doon sant sëriñ Saliou, mu def ko nii organiser def li andi ko. Kon bés lu ñu mel ne lu rafetlu ko. Man de damay wax sax, du ma wax sax continuité, mais triple continuité la, parce que vraiment depuis ça fait un certain temps damay constater œuvre sociale li muy def, parce que lem soxna si yemul si lii, day dem ci daara yi, lépp information dañ ñu ko jox. Daara yi day da leen appuyer, dispensaires yi day ñëw si dispensaires yi di leen appuyer ci jumtuwaay, surtout ci xeexu mbas mi. Et dafa am ay taalibe yoo xam ne ba léegi nii moom mooy continuer di leen jël en charge. Te loolu fi sëriñ bi dafa bindoon teg am nu doon doxee, ma gis mu weesu ko, dama naan moom soxna si de day waaxu, dafa mel ni jëf yi dafay waaxu si liñ ko tegaloon. Kon continue weesu na continuité. Non, jeexital bi day weesu patient yi, parce que lii moom damay dinaa wax si contrôle madame Gaye, sage-femme, maîtresse sage-femme bi ak président comité de santé bi, que dinañ ko wasaare si gox bi, parce que on connaît les réalités de la zone, xam nañ ñu ko yow, mais dinañ fexe ba fu mu mën a àgg mu àgg fa. Comme moom tey bu ko sañoon kër gu nekk mu dugg fa jox leen ko, ñun ñu ñooy relais bi. Et je parle encore sous le contrôle du président du comité de santé, monsieur Waly Ndour, et madame Gaye, la maîtresse sage-femme, que dinañ fexe ba fu mu mën a àgg dinañ ko fa àggale, parce que lii kat lu rëy la.
Waaw, ginnaaw ba ma leen nuyoo di leen sant, di sant soxna si, damay ñëw tuuti ci historique. ICP wax na ko sànq, mooy infirmier chef de poste bi. Soxna si dafa wéyal kóllëre, parce que cheikh bi dañu sumb bâtiment bi ngay gis nii.
Amuñu moyen, ñu dem seeti ko, mu ne ñu: "Ah, hôpital de, sang bi sëñ Saliou lu mu bëggoon la ak école, danaa ci def sama doole, dinaa digle ñu def ci seen doole." Ni mu ko waxee sànq, mu ñu yëkkati 500 000 jox ñu, nañu tàmbali. Bu ñuy def pose première pierre ba, su ma ca ñëwul dinaa ci yable. Kon loolu kóllëre la. Yëfee nag barkeel lool, parce que ci li ma lay wax nii ci taarix bi mu ñu joxee xaalis boobu, ñu kurti kurti def pose première pierre, brique teg fi, amul 6 mois Yàlla tàggatal ñu ku ñu ñëw tabaxal maternité bi. Te ku gis lii xam ne lii du coom. Kon barke ba ma nga ca. Noonu la yëfi demee. Kon soxna si bu yëkkatee lii teg di mu di xeetu teraanga indi ko fii tey jii, moom kóllëre gi nga xamante ne nii, ah, Cheikh ba tàmbali nu kon ak ñun, moom lay wéyal tey jii ci bis bu màgg bi di 17 avril. Kon ay kàddu ngërëm la yoo xam ne dafa jóge ci population Médine yëpp ci seen tur. Ngërëm li nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ni ko ICP waxee sànq, moom loxoom ma nga ca lépp. Du lii ngeen gis nii tey rek, tàmbali ba dafa yàgg, ca pose première pierre ba la, ca Covid ba loxoom ma nga ca. Xale yi mu leen di yebal fii ñuy ñëw fii ci néeg bi di fi mucc, ànd ak sage-femme bu jàmbaare bi muy madame Gaye. Bu dee wàllu góor ñi, lu leen di cuut fii la leen di yebal, moom xamul lu dul fii, fii la ñuy fajoo ci Ousseynou Gueye mii. Kon loolu kóllëre la, kóllëre ga doxoon ma ngi koy wéyal nag ba tey. Kon nag moo tax ci turu population Médine yëpp maa ngi leen ci gërëm vraiment, di ko sant. Boo ngeen demee ngeen ne ko waaye sant gi daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Aw barakatu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, sant Seydina Mohamed, ñoo ngi sant Cheikhul Khadim, di sant Cheikh Béthio, di sant Soxna Aïda ak mbooleem taalibe cantaakon, di sant l'ensemble des personnels de suñu ICP, chef de poste, ak suñu président comité, ak l'ensemble des personnels du poste de santé de Médine. Di sant yéen ñi nga xam ne yéen lañ yebal ngeen indi teraanga yi tey si bërëb bi nga xam ne bërëbu Cheikh Béthio la. Ndax moom wax dëgg Yàlla, ñun moom Médine mënul dem sans Madinatu Salaam. Bañ na ko ba bokk leen ci suñu zone, mais da ngeen a bàyyi fi ngeen bokk wàll si ci ñun ngir kan dégg ndigal, ndax cheikh bi moo ñu leen dénk, nee na képp ku ko yaakaar nag ma fajul ca poste de santé Médine. Ousseynou Gueye jiite ko di ICP, chef de poste, madame Gueye nekk fi di maîtresse sage-femme. Suñu président comité yàqul dara ci liggéey bi ak personnel bi. Donc ñu ngi rafetlu teraanga yi tey ñëw. Donc lii jëf la yoo xam ne leer nañu, leeral Yàlla ni cheikh ba fa mu tëdd sentir na ko ci biiram, parce que même bu ñuy organiser 17 avril, ñu daan def ay journée yoo xam ne dañuy def ay journée consultation gratuite, ba ciy def ay dépistage contre l'hépatite B. Ñun, l'ensemble des personnels du poste de santé Médine, dañuy ñëw volontaire u jël journée boobu, taxawal ko, jëmbal ko sans autant que ñu laaj ci aucun sou. Cheikh Béthio moo ñu ko jaraloon parce que daf ñu bëgg, dafa bëgg Médine, bëgg lépp lu bootu ci Médine. Kon donc loolu moo waraloon ñu daan ñëw ci bësam di fa liggéey volontairement, duñ fa xaar benn dërëm. Donc nag di fa joxe suñu njëkk ak suñu doole. Waaw, loolu ñu koy dëggal tey ci jëf jii tey. Donc di rafetlu lii soxna Aïda def ak naatangoom yi mu àndal, di ñaan Yàlla kattanal leen, dooleel leen. Lii ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko raw. Waa ci darajaay Cheikhul Saliou Mbacké ak Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu wasila. Donc di kontaan bu baax a baax nag ci taxawaay bi, macha Allah, yàlla na Yàlla.